Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Fàttali leen bi Sëñ Abdou Khadre wax ne siyaare soxna si.
Xaadir wax ne noonu la ñuy siyaare soxna si.
Dangay toog ci penku jàng ñetti Faatiha.
Nee na da ngay toog ci penk jàng ñetti Faatiha.
Ñetti ayatul kursi.
Ñetti ayatul kursi.
Suuratu Yaasin ba mu jeex.
Suuratu Yaasin ba mu jeex.
Nga teg ci suratul Ixlaas 13 yoon.
Nga teg ci suratul Ixlaas 13 yoon.
Nga teg ci xasida Ikfini.
Teg ci xasida Ikfini.
Loolu Sëñ Abdou Khadre waxoon ne ñu ngi siyaare soxna Soxna Jaara.
Mu ne noonu la Sëñ Abdou Xaadir waxoon ne noonu lay siyaare soxna Jaara ak soxna Sawaat.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.